Responsable des marchés des tabliers, ci ndigalal Abdou Wilane laay wax, parce que mooy suñu jiit, mais nekku fi. Mais ñun dañu nekk loo xamante ni ci marché bi ñun ñoo tablier yi, parce que ñun ñoo fi daaj table yi, ñoom ñoo ne si kaw tali bi. Mais souvent bu ñuy ñëw ci ñun rek, yat bi ci ñun lay dal quoi. Ndax wax dëgg fa Yàlla métti na. Li ma ci bëggoon a dolli rek mooy ne que maire bi nañu jox respect, parce que ñun ay Sénégalais lan, ci dëkk bi lañu dëkk. Ndax fi ñu nekk nii, sàccuñu, fenuñu, dañu ñëw pour daan doole. Jëluñu gaal gi, jëluñu dara, dañu ñëw pour travailler daaj. Mais lu ñu mën a def, war ñu mën a rendre compte ni ah demee nangam ak nangam, mais dañuy bàyyi ba ni këtt ni jot door a ñëw commencé yàq suñu table. Te ñun table yi dañuy fay juuti, dañuy fay Tabaski 20 000 francs, Korité dañuy fay 20 000 francs. Sonn nañ trop, parce que table yi ci bëri, waa kër yi ci boppam fii la nekk, dañ fiy jaay ak ñun ñoo bokk di fi jaayandoo. Kon message boobu il faut ma jàllale ko, te nañu jox respect. Ñun duñ suñuy table la ñuy yàq saa su ne, parce que dañuy xëy xëy rek ñëw yëkkat table yi. Nañu respecté, ñun duñ ay Burkina Faso, duñ ay Malien, duñ ay Guinéen, ñun ay Sénégalais lan, dëkk ci réew mi di fay suñuy droit. Kon nañu jox respect ngir Yàlla ak yonente bi. Lépp loo xamante ni ñu mu ngi jàll, ñu ngi koy fay normal. Lii nag dañuy appel di ko déclarer président de la République, ngir Yàlla ak yonente bi nga may ñu loxo, jàppale ñun tablier yi. Sonn nañ trop, parce que suñu table la ñuy yàq, yan wu ñëw ci suñu kaw lay dal. Te ñun wax dëgg fa Yàlla dañuy liggéey di daal suñuy doole. Suñu table yi mooy suñuy bureau, mooy suñu lépp. Asalem yàgg nañ fa trop, table yi yàgg nañ fa trop. Kon nag ñu ngi wax ni nañu respecté, parce que Sénégalais yi lañu bokk.
Man lu ma bëgg a laajte mooy ndax yéen ànd ngeen ci ni ñuy war a seetal marché bi wala déet?
Waaw, ñu ànd nañ ci set setal bi. Wax dëgg fa Yàlla dañu ànd ci set setal, parce que ay nit la, parce que chaque jour bu ñu xëyee dañuy set setal suñu place ba mu set, dañu koy bale ba mu rafet. Mais ñoom bu ñu ñëwee tey di set setal, télé yi ñëw, caméra yi ñëw, jël suñu table yëpp daal di damm. Mais wax dëgg fa Yàlla, même bu dee ñëw sax nañ ñu wax ne carrément kat jour tel dina ñëw, parce que am nañ ay responsable ca marché bi, parce que ay nit lañ. Parce que yëgu ñoo dañoo bëgg a bàyyi ba suñu dëkk ci rajo bi, ma woo Abdoulaye, Abdoulaye ne ma non, man yëgu ma dara. Après par la suite gis na suñu table tey ji moom nan dama nii.
Mais est-ce que fii ci marché bi yéen tamit am ngeen organisation buy tax nag boo leen di wàcc bagage yi teg foo xamante ne du am encombré tali?
Non, am na, ndax chaque jour suñuy wàcc dañuy wàcc lali bagage yi normal, déplacé ko, jëlee ko ci tali bi. Wax dëgg fa Yàlla dañ koy organiser chaque jour, ñu ngi organiser, parce que nee naa la HLM mooy suñuy bureau, ñun amuñu fenn. Kon bu rafetee ñun la rafetal, parce que bu ko balee mu set ñun la ko baleel, parce que ñun ñoo fi ñëwaat. Suñu trang àdduna ak àllaxira fii lañ ko amee, fii lépp fii lañ ko amee. Lu nu buñ taxee suñu benn moromu góor yabuñu rek HLM ba tax ñu am ko. Ñun demuñu bureau kenn ñaan wala ñuy wayaan kenn. Chaque jour bu ñu ñëwee gëm nañ suñu bopp, teg suñu table daan suñu doole. Waaw, kon nañ ñu dimbali, jox ñu respect, jox ñu cër bi nu moom. Pape Seck day ñëw dem, keneen ñëwaat, parce que tout le temps ku fi ñëw ko da ngay dem bàyyi sa morom ñëwaat. Kon nañ ñu jox respect, nañ ñu respecté, xam ne ci doomu réew mi leen.
Fàttali ñu tur bi.
Saliou Gueye la, Alliance Vandam.